Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
Ci daayira yi doon jàmbaar lool, wax dëgg Yàlla. Am na ci daayira yoo xamante moom xàmmee ñu màggal Daaru, xàmmee ñu màggal Tuuba, xàmmee ñu gàmmu diwaan, xamuñu màggal diwaan. Lépp loo xamante ni fëgg nañ leen rek ne leen am war nañoo def nangam, ñoom incha Allahu rabbi dañ boole, duñ xool luñ man, duñ xool luñ mënut, dañ koy def comme ni ñu war a defee. Ñooñu la ñuy invité yeneen daayira ñu mel noonu, parce que nam kenn man mënumaa, kenn mënumaa jàpp ne kenn mu ëpp Pastef kenn. Loolu sama xel mu gàtt mënuma ko may. Mënumaa jàpp ne kenn moo gën a bëgg sëñ bi kenn, mënumaa jàpp ne kenn moo ëpp yéene ci sëñ bi kenn. Kon liy des rek mooy fexe ba ndigal saa su ñëwee ñu gën cee góorgóorlu, gën koo jàmpal ba nga xamante ne incha buñ ne war nañoo programme sàngam rek, bala muy jeex ñu fekk ñu mat ko. Ndax xam nañ ne boo jógee màggal Tuubaa 20 jours nga ñëw gàmmu, boo jógee gàmmu da ngay toogaat presque, bu fekkee ziyaara bi kilifa yi programme ñu ko ci mois de décembre bi, mën ngaa toogaat presque ba ay mois de avril doog di wax ay waxu màggalu Daaru Muxti. Diggante boobu nag, tekk tekkaaral googu nag, daayira yi noo ci war a organiser wu bu baax a baax. Te bu ñuy wax daayira yi, jëwriñ laa njëkkee, jëwriñ ñoo war a organiser wu ba nga xamante ne leen war seen diggante ak taalibe yi dañ ko mën di soññee, waaye bañ bàyyi ba mu ne këtt ne jonn. Ndax loolu dama constaté dafa mel ni daal dafa nekk suñu njiglaay, këtt ne jonn, donte ay jàmbaar lañ ak lu mën a xew, maaye këtt ne jonn gi daal dana sonal kilifa yi lool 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 lool. Te wax dëgg Yàlla war naa mën a ñàkk li nga xamante ne foo jaar yaa ko war a def, maanaam def ko noppalu da lay gënal. Ndax ren ji bu ngeen gisee xam ne amélioration yi may wax rek, yaakaar naa ne ñun toggaluñu rek waa kër sëñ bi fi ñu féete moo tax, ndax ñun dañoo nekk ci ab garage, nekk ci ay wàccukaay, te Touba gi bëri nañu fi ñëw ñoo xamante ni mën nañ ne xamuñu fi. Ñun bu ñu sóor duñ naan ay taalibe ñu sóoral, dañuy sóoral képp ku màggal si ak foo mën a jógee, dañuy jàpp ne suñu bernde ci nga bokk. Ñooñ nag boo leen bëggee berndeel ni nga war a berndeel, maanaam bul yërëm sa bopp, bul xeeb dara, bul yéem dara. Loolu moo waral ñun dañuy bëgg màggal gu jot suñ defee benn, bu déwee nañu def 10. Buñ berndeelee ci ndawal kese kese kese, duutuñu bëgg laala ci ceeb. Buñ joxee boisson ren, dañuy jëgg boisson ndox, bëgg a boisson ak pomme ak orange. Noonu lañ koy bëgg, ndax sëñ bi loolu la ñu sant. Màggal Tuubaa moom berndeel la, ku la ko dàq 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 laa dàq la dal. Te dañoo bëgg nag taale bu fi dugg dootoo namatee dem fenn, te loolu ñun kenn nañu ko defal, ñun ñoo ko war a defal suñ bopp. Kon nañ gën a góorgóorlu, xam nu ñuy li ñu yor, nu ñu koy jàppee. Ndax kat li olof yi wax naan yo am ko te ñàkk koo xam, ñàkk ko te xam ni nga koy yore moom moo gën. Loolu nag boobu ñu daal, ndax dañoo yor kilifa goo xamante ni wax dëgg Yàlla war nañu aw yoon, ndax moom war na xam nañ ni mu jàppee sëriñam. Buñ ko jàppee moom ni mu jàppee sëriñam rek dina noppalu. Waaw, sëñ Kara moom buñ ko jàppee moom ni mu jàppee ay sëriñam, yaakaar naa ne kenn du soññ kenn. Bu fekkente ne itam moom yitte ji mu am ci ñun moom lañ ko delloo suñ diggante ak moom itam, kenn du soññ kenn, ndax xeebul kenn dara, du ngénte, du céet, du ko wàññeeku. Nit nag bu fekkee dafa nekk kilifa, war a mën a diis, war a mën a jafe, oyof toll, ndax bëri na taale boo xamante ni yorut numéro téléphone sëriñam, xamut doomi sëriñam, xamut soxnaa sëriñam. Sëriñam mën naa am bu ko dee gis ci télé la koy gis wala ci biir a bâche. Te ñun ñii ñoo nekk taalibe yoo xamante ni ñun ak suñu sëriñ ak njabootam jaxasoo nañ jaxasoo goo xamante ni weesu nañ diggante taalibe ak sëriñam nag. Loolu nag dafa dem ba mujj gi, maanaam bu dee da nga am ko am seetlu wala nga doon as gor tuuti, da nga jël wàllum taalibe bi nag nga tege ko lee, li des nag nga mottalee ko jom. Jom ji mooy nga xam ne kii nga xamante ne tey jii boo ko woon tey ne ko damaa feebar, dootul am jàmm. Boo ko woowee ne ko damaa am ku ko wàññeeku, dootul am jàmm, lu dalaa toppatoo. Boo ko woowee ne ko dama am tudd, du am jàmm, lu dalaa matale côté yëpp. Kooku nag di la ci soññ, di la ci soññaat, war naa mën a ñàkk. Te li may wax nii, ñun ñëpp kenn ku ci nekk mën koo seedeel sa morom. Xam nga sëñ Mourou Kara du fu mu yebale rek daa ñàkk pexe, te pourtant mënoon naa yebale ay jëwriñ ñu doy ko sëkk, ndax am na kilifa yu koy def. Ah, bëri na kilifa yoo xamante ni jëwriñ ja féete ja gox booba doy na taalibe sëkk, mais sëñ Kara digganteem ak taalibe bi doxalewu ci kenn. Comme ci yebal rek muy sëñ Moustapha Ndiagne wala sëñ Moussa jëwriñ, dafa fekk rek moom xëy na tab jana ba mënta yëngutu, mais tant que mu koy mën rek moom mooy doxal boppam. Yitte jooñ mën a jox nag ci boppam, waaw, nañ ko ko delloo ñun tamit. Loolu koy yomb na. Nit bu la bëggee yëg la, jox la yitte, waaye bëgg ko jox ko yitte. Boo amee soxla mu taxaw ci yow, boo amee ay soxla taxaw ci, te soxla yi du ay soxla am ñu suñu soxla la, ndax moom mu nga ci ab xam ak ay ganam. Ñun fii ñun ñoo fi nekk, suñuy mbokk ñuy fekk, suñuy xarit ñooy fekk, suñuy dëkkandoo nekk suñu sag nag. Lu ñu fi def suñu bopp la ñu ko defal. Njuumte nag mooy jàpp ne li ngay def sëñ bi nga ko defal, wala Baye Tafa nga ko defal, wala Baye Boole Ndiaye nga ko defal. Loolu njuumte la.
Ndax ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk rek buñ la bàyyee rek mën ngaa gérer sa bopp. Maanaam boole gi ñu sëñ bi boole nag te nga xamante ne lépp nag yërmande kese la, kenn ku ne mën a gis sa bopp ci lañ war a góorgóorlu ñun ñëpp ba nga xamante ne wax dëgg Yàlla jëmmi jamono nit dina fi yor sax lu mu bëgg a def sax du am fu mu ko def, ndax foofu lañ bëgg a yegg. Yor addiya wala yor aw nag wala yor xéewal gu baree bare, boo ñëwee da ngay ñaan naan nañ ma ko dimbale dugal ci bés bi, ndax day fekk lépp mat. Yàlla nañu Yàlla dimbale, Yàlla nañu Yàlla kattanal, Yàlla nañu Yàlla dooleel ba nga xamante ne kenn ku ne yéen a jooj ngay am, Yàlla na ko Yàlla mottali, aar ñu, sàmm ñu, yàggal fi sëñ bi ak njaboot gi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.